Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Combat Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 bi, jëmm ji toog di Maolana Cheikh Baye Fall wax na ma ci lu yéeme, rawatina ci Boy Niang. Nee na ma am na lu ñuy fexeel Boy Niang. Dinaa ko laaj pexe yooyu lan la ak kan moo koy pexe. Mbokk yi, tey nopp dina dalooti ba tey ci diggante Adji Sarr ak Sonko ak audio yi Baye Mbaye MC génnee. Sëriñ bi nee na ma am na koo xamante ni man te dinaa ko adressé, am wax du ma ko wax, te su ma ko waxee moom dina xam ne li ma ko wax dëgg la. Mbokk yi, kii toog li mu xam ci réew mi moo bëri, boroom xam-xam la, jàmbaar la te ñaankatu Yàlla la. Nee na ma tey laa lay wax ci Jalaal lu la nit mës sa wax. Mbokk yi, Jalaal mën na lu ne, Jalaal def na lu ne, Jalaal jàpp naa ne dëkk bi gën koo maîtriser jëmm ji amul. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Mawlana Cheikh Baye Fall, borom Al Mourchid, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Laaj dégg, maa ngi lay nuyu, di nuyu site bi ak sang yi ci nekk yëpp di yëngatu. Site bii ne képp ku bëgg baax war ngaa ñaanal yéen ñi, parce que mboolem domaine yi yeneen ci yëngatu. Tey nag ñëw nga pas naa yéene déglu la si lépp loo indi comme laaj. Waaye dinaa la xamal ne alaaj dégg, suñ Sénégal gii war nañu defaraat jukko yi. Xam nga li gën a wor bon ci kaw suuf mooy wor ak fen, te dafa bëri ci réew mi te baaxul ci état bi, ndax man naa borom jom yi ñoo fi nekk di liggéey waaye duñu am résultat, ndax réew mi ni mu tëddee moo tax. Wor baaxut, fen baaxut, te bëri na ci doomi Sénégal yi, ci sëriñ ci mboolem domaine.
Ci domaine bi.
Yàqate bi dafa bëri.
Allahu akbar.
Yàq bi dafa bëri de.
Ñi yàq dañoo bëri.
Waaw, ah, ci misaal tey xoolal Sadio Mané li ko dal nii rek, te fii lañ ko sànnee.
La ilaha illallah.
Su ko daloon ci biir mbaa mu dal ko feneen, yàqu na. Yal na jogaat sax la ñuy ñaan. Kooku yàqalul Sadio waaye réew mi la yàqal.
Dëgg la.
Ah, gis nga si Sénégal gii, ana Moustapha Cissé Lo?
Bilaay bilaay bilaay.
Dañ ko sànni.
Bilaay bilaay, kenn déggatu ko.
ABC ñi so formé lii la bokk, dañ ko sànni, moom fer na dem.
Dëgg la.
Sénégal nañ bàyyi sànni wante moo tax ku amul gaaj laaj war ngaa tëju su ne, parce que réew mi boo amul gàllaaj da ngay dee léegi mbaa nga gaare.
La ilaha.
Sadio Mané, mais ñi ñi war nañoo jóg ci moom pour mu jóg. Xaw ma man, xaw ma ci football dara, waaye ki ñuy wax Karim dégg naa commencé war na waat entraîné.
Dëgg la, Benzema.
Waaw.
Mi ngi football fi mu toll nii.
Ah, nañ ci wax.
Dëgg la.
Ñu bàyyi wor gi ak fen gi ak sànniwante korte bi ak yàqante bi.
Ah, dinañ dugg sax ci ba ci dossier Adji Sarr bi, mais li nga ma wax ci Boy Niang, sëñ bi, foofu taxaw seetlu war na ca am. Mais balaa boobu dafa am benn secret bu garaaw boo xam te ni damay dégg borom xam-xam yi di ci werante, mais ba tey kilifa nee na ma li nga ci bëgg a dégg mennum Cheikh Baye Fall moo la ko mën a wax. Sëñ bi, Jalaal lañ dégg ne mën na lu ne, siru Jalaal.
Waaw, Jalaal sëriñ bi amul. Gis nga yow ak saw Alaaji Medun mi, ñun ñëpp ku nekk bu yeewoo war na wax Jalaal bu dee 11 fois sax bala ngaa génn sa kër.
Allahu akbar.
Parce que dafa wóoru ci àdduna bi ñuy dund. Ngay xëy doo ko xam. Te Jalaal nag maa ngi wax mboolem kuy doomi daara. Te am jot. Te sa xol bi dara new ci nga téye big big te déglu ma rek.
La ilaha illa.
Waaw, Jalaal xam nga mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah.
Sallallahu.
Loolu mooy Jalaal. Wax ma sëriñ bi nu mu nekkee Jalaal.
Nu mu nekkee Jalaal?
Waaw, xam nga laa ilaha allahu moo fa mujj. Jëlal allahu tegal ma fee. Muhammadu rasulullah nga joole muy allahu muhammad, 158 lay toll. Da nga koy bastu nag. Da ngay seet alif.
Waaw.
Laam laam laam, allahu am na ñetti laam. Ak xasaxeer alif 111 la. Laam 71, ñetti 71, xaa nekk 7.
La ilaha illa.
Boo ko boolee lii dafay nekk 330. Muhammad mim 90 la. Xaa 9. Xa xa gële ak xaa gi bokkuñ. Xaa gee 7 la, xaa gi 9 la. Beneen miim gi 90, beneen miim 90 daal 35. Waaw, 330 boo ko boolee 314 dafay nekk 644. Lii mooy secret Jalaal.
La ilaha illa.
Jalaal mooy laa ilaha illallah. Jalaal moo amee kawnu bi. Amul kenn koy liggéey tur Yàlla lu dul Jalaal mu ngi ci biir. Ma baama ko yow miy déglu nga xam lan mooy Jalaal fa mu génnee ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy Jalaal?
Koy bastu nag. Alif da ngay alif, xam nga alif laam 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 xasa xeer mooy allahu. Miim ha miim miim daal mooy muhammad. Dégg nga ma ne allahu gi boo ko bastoo 330 la lay jox.
Waaw.
Muhammad gi boo ko bastoo 314 la lay jox. Ñaari boo leen boole muy 644. Jalaal mooy 644.
La ilaha illallah.
Lépp ci lay doxee. Maa ngi lay waxal yow miy déglu yoon ci Jalaal boo xam ne. Jalaal 11 xaraf la.
Yoon boobu nag mooy kiimiyaawu jalaalul akbar. Jalaal bu mag bee mag bi. 11 yëpp, fukk be xaraf bu nekk génne na benn salaatu. Julli si yonent bi. Salaatu boobu ñun boo boolee 11 salaatu yëpp, salaatu bu ci nekk boo ko xisaabee 644 la lay jox. Yëpp boo ko boolee 11 salaatu yeeg benn yëpp da lay jox 7082. 7082. Gis nga 7082, sëriñ bi, mooy miftaaxul xayraat ba muy ñeenti yoon. Miftaaxul xayraat boo ko xisaabee 1771 lay jox. Miftaaxul xayraat xam nga mooy lan? Mooy clé de bonheur. Mooy caabi ji ubbi mboolem mbaax, mboolem yiw, mboolem càkkutéefu doomu aadama, mboolem soxlaam. Dégg nga? 1771 boo ko multiplier par 4 rek da lay jox 7082. Loolu mooy xaqiqatu jalaal. Ba tey jalaal, sëriñ bi, gis nga boo jëlee turu Muhammad 92 la. Nga multiplier ko ci juróom-ñaari aayay fatiha yi. Fatiha juróom-ñaari aaya la. 92 multiplié par 7 lay jox 644. Kon jalaal mooy fatiha. Jalaal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñeenti Muhammad mooy jalaal. Ñeenti miftaahul xayraat moo tolloog salaatu bi ma la kimiyaaw bii mag bii nga xam ne ñu néew ñoo koy doxee, ñu néew ñoo koy toogaale. Jalaal su la ci Yàlla mayee, am na ci benn tarbiya boo xam ne 66 jours lay nekk. Bët bu set war ngaa liggéey 11 111, 10,001 ci salaat ci jalaal ba mu nekk 66 jours. Loolu soo ko liggéeyee, bul génnati nag.
Da ngay tëju.
Waaw, parce que ku la laal dee, ku la laal yàqu.
Allahu akbar.
Jalaal ba tey mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim. Xam nga bismillahi rahmaani rahim am na allahu, am rahmaan, am rahim. Allahu, rahmaan, rahim boo ko xisaabee 623 la lay jox. Ci biir faatihatu kitaab am na turu mag woo xam ne nit ñi duñ koy wax ak lu dul seen doom wala ku pare ci ñoom wala kuñ pare ci moom. Muy arsata mag soo xalaqa bi du atadan zaqiyu. 20 xaraf ak benn la. 623 boo ci yokkee 21, 644 la lay jox. Kon jalaal jàpp nga ne kon mooy laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, jàpp nga ne mooy fatiha, jàpp nga ne mooy basmala. Waaye waliyu bi nga xam ne ñëpp a ko bëgg a no, waxaabu bi nga xam ne si la Yàlla di mayee. Soo boolee waliyu ak waxaabu, xam nga lan la? Waliyu 46 la, waxaabu 14 la. 46 boo ko multiplier par 14, 644 la lay jox. Kon ku bëgg a nekk waliyu mbaa nga bëgg loolu laaj Yàlla mu jox la ko, day liggéey jalaal 644. Dégg nga li ma la wax?
Boo ko liggéey lu muy jëriñ?
Maa ngi ñëw, damay wax jalaal pour jàngkat yi jëm, parce que nit ñi dañoo tayal a jàngi. Yaa ngi dégg? Gis nga miftaaxul xayraat boobu 7082 boobu noonu. Soo ko multiplier par 23, xam nga 23 mooy lan? Alquranul karim. 23 ans la wàcc ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, 23 at. Kon boo jëlee 782 boobu noonu, 7082 boobu noonu, di ñeenti miftaaxul xayraat, jàpp jalaal boobu nga xam ne dafa am 11 salaatu. Sa salaatu bu ci nekk ni boo ko wëññee mu ngi nekk 644. 644 yooyu multiplié par 11 mu nekk 7084. 7000 yooyu 84 boo ko divisé par 23 ci at yi nga xam ne ci la alquran wàcc, xam nga lu mu lay joxam? 308. Xam nga 308 moo ne mooy tur Yàlla wi ñuy wax razaqu. Kon tey jalaal mooy razaqu, jalaal mooy wahaabu, mooy waliyu, jalaal mooy fatiha, jalaal mooy laa ilaha illallah, jalaal mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne loo ci am? Mag ñi ñoo ko doon aaye xale yi ne bu ko wirt, xale bu ñëw mag mi ne la bu ko laal. Xam nga jalaal soo koy wér loolee njëkk dal mooy doo am kilifa, kenn mëntu laa yilif ci kaw suuf.
Lu tax loolu?
Yaa yilif sa bopp ndax amatoo kilifa gu la tiim. Tolloo ngaa mag ñëpp dalee 10 at nga am. Tolloo ngaa wëllu Yàlla yëpp laa la wax. Su ma rusutoon jamono bañ ñu mer, danaa la wax ne wëllu yi ñu fi topp yëpp ban secret ku nekk ci ñoom moom nga wér si jalaal ba sa kër tàkk. Xoolal wëllu yu ne ci réew mi laa wax yëpp, ku ci nekk ci sama maam yu baax yii, xam naa ban secret moo la fal sa kër ba jalaal di takk, ba nga xam ne tey say doom buñ génnee nit ñi di sukk di raam di simi seen mbaxana di leen jox xaalis tey xeeb liñ leen ñu jox.
Kon jalaal daraja la.
Maqaama la, martaba la, daraja la, wilaaya la. Kon na ko góor Yàlla yi gëstu. 644 baax na, 1111 baax na, te 1211 ci jalaal baax na. Soo ko mënul sax, sëñ daara, maa ngi lay ñaan bala ngaa génn sa kër na nga def ahamun saqakun xalaun yasun. Loolu mooy jalaal, muy 11 xaraf. Xaraf bu nekk nag mu ngi toll ak benn tur Yàlla. Waaw, dinaa ci maye nag benn secret boo xam ne ñaan naa Sénégal yëpp ñu def ko. Gis nga wax naa ci njëlbéen ne yàq baaxul. Utal 11 xalimba. Xalimba yi nga les ko. Xalimba gu ci nekk bu njëkk bi, bind ci alif ak allahu, te soo koy bind nag taat ba Da nga koy taal muy tàkk. Nga rëdd alif, bind Allahu. Teg xalimba ga fay ko.
Waaw.
Jël deuxième xalimba ga taal bopp bi.
Waaw.
Jël cat li bind haa un. Bind haadi. Fay ko teg. Jël ñetteelu xalimba bind miim bind malik. Teg. Ba 51 xalimba yi jeex. Nga dem ci guy, garabu guy.
Garabu guy.
Waaw. La guy mbéb na nga laalu mbéb guy guy noonu. Sa ngay dem yow boo eggee nga taxaw ci buy gi natt sa bopp bi. Fi mu toll nga rëdd ko.
Waaw.
Soo paree nga jël jaase ji wala daaba. Sëñ dëgg, est-ce que xam nga daaba?
Lan mooy daaba?
Daaba jumtuwaay gox wa du ngoos tamit. Waaw, yéen dëkku leen Saalum de. Daaba moo gën a garaaw ngoos. Ngoos moom dafa mën a bay gerte gi rek, waaye daaba moom gajji la ci garab gi. Nga gajji xas mi mu wadd. Loolu wadd nga boole ko 11 xalimba yi, lakk ko ba mu def doom, nga sangoo ko benn yoon. Jëlal. Waa jëlal. Doomi soxna yi jël leen, ministre yi jël leen, ñaankat yi jël leen, moodu moodu yi jël leen, Sénégal tout le monde may naa leen ko.
Lu muy def?
Soo ko sangoo benn yoon, ñépp nit koo xam ne jog na ci yow liggéey la. Waxuma moom de, waaye lu mu am ci jabar balaa dee jabar yëpp dee. Lu mu am ci doom ki la liggéey balaa dee doomam yëpp dee. Lu mu denc ci alal balaa dee lépp dee ba muy yelwaan. Te dana torox ci àdduna. Kon lii maa ko maye parce que xam nga man dafa am lu ma naqari ci réew mi. Parce que dama gis ñu damm ñoo xam ne ki leen damm wala ñi leen damm soxor moo tax ma damm leen. Moo tax ma ne naa joxe jalaal bii pour nit ñi defandiku seen bopp. Te lii ma joxe yëpp ci xam-xam la, dama ko maye askan wi yëpp.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que site bii ndimbal la. Te ñun ndimbalee ñu tax a jóg. Te Macky Sall dañ ko fal président rek, waaye gën ñoo bëgg Sénégal de. Ministre yi muy joxe xaalis yi muy financé, ñun lii la ñu amee. Kon na ko ñëpp def, sangoo ko benn yoon. Ku ko mënta def nañ la ko defal, ku am ku la ko defal na ko defal ku ko am pour jàmm am ci réew mi, ñaanante gi bàyyi.
Alhamdulilah.
Waaw, lii daal maa la ko wax ci yoonu jalaal mu ngi noonu, parce que fàttali day jëriñ koo xam ne nii mu ngi fàttali ko. Jalaal a ngi noonu, mënta ñàkk ci askan wi, mënta ñàkk ci réew mi. Ku bëgg a mucc na ko jël. Ku ko mënta liggéey nay def 11 fois par jour. Ku ko mën na ko def 111 par jour, wala 644, wala 1111, wala nga oo ma téléphone wala nga dikkal ma. Ma jàngal la si loo xam ne nii wax la diw bii la téye woon ba egg fi mu egg. Soo ko téyee nii fi ngay dem. Amul lu mënut sëriñ bi. Xalwa jalwaal amul lu mënut. Mën naa fal, mën naa folli, mën naa yàq nit, mën naa defar nit, mën naa yàq mbooloo, mën naa defar mbooloo.
Alhamdulilah.
Xanaa xamoo politiciens yi ngay gis ñuy ànd par semaine yëpp, jalaal li moo koy toj.
La ilaha.
Waaw, jalaal moo koy yàq.
Moo koy yàq.
Waaw, da ngay dem ci ko xam jalaal rek. Ñaar lay def, da nga ne ko diw ak diw seen ànd bi arrangé wun ma. Fekkee kooku gëmul Yàlla, nga ne jox ma nangam, nga jox ko rek mu tas ànd ba.
Dëgg la.
Sëy yi gaaw a yàqu yëpp jalaal ci la bokk. Waaye nag wilaaya geeg martaba yeeg maqaama yeeg futuhaat yëpp ak wërsëg, wax naa la jalaal mooy lépp.
Alhamdulilah.
Am salli ala.
Ayca mbokk, téléphone Mawlana Cheikh Baye Fall mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo di nga ko jot. Dégg ngeen li mu waxtaan ci wàllum jalaal. Mais sëñ bi, ba tey mbirum istixaara ak seet, nit ñi da ngay dégg ku naan la xam sa sarax baax na, ki naan la xam sa biddiw dana tax nga xam ba tey fi ngay taxawee. Diggante istixaara bëgg naa nga dugg ci andi ci ay leeral.
Waaw, istixaara, xam nga man dama am élèves yoo xam ne dañ koy jàng. Man loolu dama koo xam. Moo tax bëgguma ci wax lu bari. Parce que mag du fecc Yàlla naa dee. Lépp loo xam ne lënt na nit ki ci dundam, suñ jokkoo ma waxal ko ko tey la tax. Loolu mooy suñ métier, loolu lañ jàng, loolu lañ xam. Waaw, lépp loo xam ne lënt na la rek. Ool Cheikh Baye Fall Al Mourchid. Ñaari numéro yi nga joxe, benn bi 77 224 40 53. Moom am na WhatsApp, foo mën a toll ci àddina bi moom ooy jot na. Dégg nga, loolu mooy listixaar pour nga xam sa suba. Même bala ngaa génn sa kër war ngaa def listixaar. Xam bés bi tey lan lay xew. Nga xam lan mooy sa sarax. Nit ñu bëri dañoo oote ne xam ne sëriñ leen, waaye ñu bëri na nga gis dajeeg nit muy la man de nanga ma naan ba sangu na, parce que nañ la sang alxuraan ba mu jeex, waaye fu ñu xamul sa sarax doo dem. Ndax sarax mooy moteur bi nga xam ne mooy dawal oto bi pour nga mën a dem. Kon li gën a am solo mooy nit ki nga xam biddiwam, xam tabiyam, xam rooxaanam, xam kañ la biddiwam di xëy, kañ lay wàcc. Loolu nga mën a xam ci nit moo nga tax nga xam ne soo ko bëggee noob jàpp ko, boo ko deful loolu doo ko jàpp. Xam nga xam kañ lay xëy, xam nga xam kañ lay wàcc. Loolu nag xam-xam la yoo xam ne doo dégg koy maye. Am na ñu bëri dañu dégg, déedéet, da ngay dem jàngi. Jàng dafa laaj jàng. Bala ngaa làkk tubaab foo nga def sixième ba CM2 ba am BFEM commencé làkk yu xaw a neex. Waaye tëb rek ne dinaa làkk sottiwul. Déedéet, sëriñ dañ koy jàng. Waaw.
Mawlana Cheikh Baye Fall Al Mourchid, bu fekkee ne ki nga xamante ni dafa am problème mu néew kàttan, buy sëy jabaram da koy yeb, li ko waral mooy danaan prix bi rek dipp tàmbali rek yegg. Yaakaar naa loolu tamit nit ki bëgg na tàmbali bu gaaw ak yegg bu gaaw, waaye ba ci kaw jigéen moom yaakaar naa foofu xebaat dafay taxaw nit ku néew kàttan.
Bi du ay dëgg nag, loolu yaa ko war a tontu, xam nga ci dara.
Dëgg la.
Waaw, yor nga ci lu garaaw de moom.
Waaw, xam nga ci dara loolu yaa Tontu.
Garaaw.
Man suma kër loolu rek moo
Client yi koy jël tamit, ñoom tamit war nañ cee seede.
Moo tax ma ne la yow war nga ci xam dara parce que am na ñu ci wax ak yow. Man suma kër ñooñu rek ñoo fay dugg daanaka. Loolu moom mbindeefam Yàlla yiy dox ci kaw suuf tey, man maay ci seexul islam bi foofu noonu.
Lan mbirum sëy?
Waaw, ñi parce que ñi may gis ñu koy wax ci télé bi yëpp, li ma gis ñuy def, ñemewuma ree ndax Yàlla daf daganu daf ñoo aaye reetaan, waaye ñooñu xamuñ ko.
Allahu akbar.
Waaw, ñooñu ñaan naa leen sax buñ ko mënee na ñëw ma waxal leen ko. Ku ma ko ci waxal nga bàyyi, billaahi, sëriñ si koy def yëpp, ku ma ci waxal li ma ci amee nga bàyyi sa bos.
Allahu akbar.
Sëriñ si koy def ci réew mi yëpp, ku ma ci waxal li ma am ci kattan boobu, niveau bi muy def doomu aadama. Parce que xam nga da nga lay jox garab naa la boo ko naa 3 fan, man amul lool. Man wax naa la toujours ne la kii ñëw na ànd ak soxnaam, su fekkee mën naa am sama kër waxtu te du yàkkamti. Une heure temps bu jotee ma awal ko néeg.
La ilaha illallah.
Jabaram dana ko wax dootuma ñibbi, nañ jël néeg bi, mën naa am néeg bi fi lay affaire di baaxee, fekk bu ko yóbbee néegam it mu baax.
Dëgg la.
La ma koy jox moom mel noonu.
Allahu akbar.
Waxuma tey ñi koy jël de, waaye ñi koy jàngale sax, buñ ko gisoon bés bi, xam liñ ciy laaj, xam liñ koy defaree, ñoom ñu bàyyi lépp. Maa la ko wax, mboolem ci sëriñ buy nokki ci kaw suuf, bu xamoon li ma amee ba li mu amee.
Allahu akbar.
Loolu moom, loolu rek laa ciy wax sëriñ bi.
Am na solo te yéeme na, mais sëñ bi, dinaa laaj ci mbirum Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Lamb jooju tamit lamb la joo xamante ni kenn ku nekk mi ngi làmb, nga ne ma am na lu ma ci xam loo xamante ni su ma ko waxee nopp dem ci gémmiñ. Loxo dem ci gémmiñ.
Man de xam nga xaw ma kuy daane nag, xaw ma ku ci man tamit. Waaye ki ndaw ki na moytu.
Boy Niang de moo féete ndaw.
Waaw, mën naa mu ngi ci ab barab di làqatu sax, ñu bëri xamuñ fu ne. Waaye su ma ko doon digal, danaa ko wax ni ñu ko ñi muy bokk ak lekk, ñi muy bokk ak kër, na moytu kabam bi. Kab yi muy sol na ko moytu. Bu mu ci mayee benn ci jamono bi. T-shirt bu mu ko mayee. Bu mu mayee montoor. Jaaru bu muy takk bu mu ci mayee. Fulaar yooyu muy takk ci kaw boppam bi bu mu mayee. Bu mu able, bu mu kenn am ab sa néegam ku dul jabaram, ah rakki jabaram sax bu mu dugg. Bu nag na ñaaw njort ci mboolem ku koy wër.
Mais lan mooy bëgg a xew?
Bépp lépp loo xam ne day takk ci jëmmam ji. Jëmmam ji nag moom mënta dem feneen fu mu ko yóbbuwul. Waaye muy yére, muy kawas, muy dàll, muy mbaxana, muy fulaar, muy jaaro, muy montoor, muy portable, lépp loo xam ne jëmmam ji daf koy na ko téel boppam te na ci ñaaw njort. Yii ma wax ko nag, benn bu ci rëcc, toroxtaandeem dikk na.
La ilaha illallah.
Xaw ma nag kuy daane, su ma yoon new ci kuy bëreeg kuy daane, waaye boo xale bi moom na moytu loolu. Lépp luy ak otoom, caabi otoom, léppam na ko téel boppam. Na ñaaw njortu fi mu làqatu, na gën a làqatu. Waaw, man xam naa ne léegoo-léeg sax muy déplacé wu naan nii jógee ko, na bàyyi loolu, na toog benn place. Na bàyyi déplacement bi muy déplacé wu dem fële ñëw, na bàyyi loolu yëpp. Na toog sur place, na gën a nëbbutu foofu mu nekk. Na xam ne sax ñiy sàmm bëy ci mbedd mi ñu ngi jéem a am dara ci moom. Pël yi koy wër ñu ngi jéem a am dara ci moom, parce que ñiñ sant ñu ut dara ci moom bëri na. Moo tax ma ne ko na téye lim am yëpp, xataa image am na ko téye. Déplacement bi muy def par guddi di def nii na ko bàyyi. Oto yi muy nëbbatu di dugg na ko bàyyi, nit ñaa ngi koy gis. Na toog, na gën a toog foofu. Man loolu laa ko digal. Xaw ma nag kuy daane, xaw ma ban heure lay commencé, du ma ko seetaan sax. Xaw ma ban minute lay commencé. Waaye kii moom maa ngi koy dénk loolu, na ñaaw njortu ci képp ku dend ak moom ak lépp lu mu am. Jabaram sax buy dem marché na bàyyi bagage yi, bagage yi boppam yi na ko bàyyi ci, bu mu yóbbaale daray waa ji, bu mu yóbbu portable am bi, bu mu yóbbu montoram bi, bu mu yóbbu dara moom soxna si buy dem marché. Waaw.
Baye Mbaye MC, audio yi nga xamante ni génn na digganteem ak Adji Sarr tamit, Sénégalais kenn ku nekk ak jàngat bi nga ci am. Bi nga dégloo audio yi, yow ban jàngat nga ci am?
Ah, laaj dëgg nag, benn dugg nga foofu garaaw. Xam nga ñun Fall lañ sant. Wala ca histoire wu Kaolack. Ñun suñuy maam dafa am luñ sañ, am luñ sañut. Waaw, ñun suñuy maam, ba ñuy jaayanteeg Cheikh Ibrahim, dañ ko tegoon ci condition yoo xam ne dafa jéggi dayo. Ñun ba ñuy yar dañ ñu waxoon ne bu leen am xarit bu sant Ñas. Bu leen dem bi kuñ gis ci ñun nga dugg ci kër gu sant Ñas, boo ñëwee dañ lay dóor ba yeew la. Te xam lu tax? Ñu bëgguñ ñu am fa xarit ba koy def nawle. Bëgguñ ñu am fa xarit ba cay xam dara. Buñ dugg seen kër yi, nañ nekk rek jaami pays bi. Ñun loolu la ñu santoon. Waaye nag danaa dénk sama mbokk ki wax ne taalibe Baay la, Adji Sarr. Naa ko wax ne ñi ko wër ñëpp am nañ sëriñ, am kilifa. Na seet ba xam ñoom ñu ngi wax seen kilifa yi dara wala déet, balaa moo wax ci kilifaam gi dara. Te maa ngi koy xamal ne àdduna du dimanche lay tukki. Des na ay fan ci kanam. Loolu laa koy dénk. Di wax sëriñ bi lim jublu ci lii moo ko xam. Ñaari nit ñoo koy firi, ñeneen baaxut parce que dafa wor.
Ñii nee ne déedéet, dëgg la doon gës ba set ko. Bu dee dëgg la doon gës ba set ko de, loolu de ci la bàyyam nekkoon moom.
Dëgg la.
Waaw, bu dee wor tamit, loolu moom xaw ma ci dara, waaye bu dee dëgg la doon wër ba gis ko moom, bàyyam ci loolu la nekkoon. Ndax bàyyam dundam gi yëpp asihu ila kulli bilaadillaahi la wax. Maa ngi wër àdduna yëpp, laa la ara amali fillaahi wa kabirun. Du ma noppi mukk fekk doomu aadama gi des na ci kaw suuf ku nar a dëng. Man du ma noppalu.
Alhamdulilah.
Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi ñaanal président Macky Sall. Xamul tax maam Abdou moo doon wax ne gaal gi bul ñaan sa saag mucc. Ñaanal gaal gi mucc, bu gaal gi muccee sa saag bi muccaale. Waaye nag ay dëgg, bala maa tëj danaa wax nit ñi nañ bàyyi li ñuy def.
Dëgg la.
Man damay toog guddi di gis missile yi dugg ci réew mi, damay tiit.
Allahu akbar.
Xam nga Sadio Mané li ko dal noonu ci tànk, bu ko daloon ci biir dee na.
Dëgg la.
Te ba tey ay bokkam nañ jog suñ buggee mu footballaat beneen match.
La ilaha illallah.
Te lii xeeñ su fekkee ne jógul ci moom dootu toog ci stade Sénégal de.
Allahu akbar. Ah.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Allahumma amiin.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Amiin, amiin.
Ci mbootam laa ilaha illallah, ci mbootam ismu jalal bi ñu doon waxtaane. Yal na Yàlla seppi sekki yaram wi tooke yëpp mu nekkaat à l'aise, waaye buñ ci nelawee stade dootu fa taxawati. Waaw, buñ ci nelawee, bu ko bul nit jóg sax ngir daf koo xam na nit jóg ngir sauver Sénégal. Sénégal dafa am ñu bon. Li sëñ Cheikh waxoon ne nañ fóot dëkk bi, dëgg la. Loolu moo tax ma joxe jalaal bi ku ñu koy sangoo. Man Sadio Mané su ma xamoon fu mu dëkk, maa ngi dem bindi jalaal ba ci moom, ma sang ko ñëwaat toog. Xoolal Moustapha Cissé Lo. Xoolal ñu bëri ñu ngi tëdd fi mu toll nii sëñ bi. Ñu bëri départ nañ ba am talent, ñu ngi tëdd. Ñi yëpp ñu ngi tëdd. Te lépp mbon gi ci réew mi la ak naafeq gi ci réew mi. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin waay. Looy tàggatoo ko, looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy ku mën a wax lu baax def ko. Ku mën a suturaal sa morom def ko. Ku mën a dimbalaan def ko. Te Yàlla dañ koy jaamu. Sëriñ dafay nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ dafay jàng. Sëriñ dafay xam. Parce que da ngay nekk sëriñ di seetaan ñaa kii sëriñ la, sa yaram di daw. Moo tax foog naa ne bés dana ñëw ñu def forum boo xam ne ay sëriñ lañ cay oo. Te buñ fa eggee, xam nga lu ñuy def, amul problème, nañ teg pëjëm bi ci kaw, def fa micro, teg fa benn kaamil, ku ñëw ñu la ubbil benn paas jàng. Waxuñ la tëri sax, ñu seet ñuy sëriñ. Dana am ñoo xam ne bu leen ubbilee paas ñu tëjaat ko. Te ñu ngi oto sëriñ, ñu ngi nax nit ñi def lépp. Yal na Yàlla def si ñun njub. Ñu ngi ñaanal site bi, di ñaanal réew mi, di ñaanal waa réew mi. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirina, Sayyidil insi wal jinni, Sayyidil Arabi wal ajam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Maulana Cheikh Baye Fall Al Mourchid waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu am njëriñ. Li ci bokk ak liñ ci gën a ràññee ci waxtaane bokk na ci jalaal, mu toj ko tojun woo xamante ni lii mooy xam-xam. Waaye mbokk yi, lii mooy jariñ doomu aadama, lii mooy loo xamante ni ku ko dégg xam ne Sénégal la fi mag ñi bàyyi woon mi ngi fi. Mag ña ba ñuy dem lañ yoroon, suuluñ ko, gasuñ ko te ablewuñ ko. Yëf yaa ngi fii, ñii ñoo gëstu, moo tax ñii ñoo koy jàngale. Mbokk yi, puso bi mën naa ne réerul, mi ngi fi ba léegi. Ña ko war a for, for nañ ko. Ku dégg jàngaleen mu rafet bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Baye Fall Al Mourchid jàngale na ko ci wàllum jalaal, sa xel dina gën a dalati, nga xam ne Sénégal am na lu fi nekk. Mbokk yi, Sénégal am na base. Ay co numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.